Jërë ngeen jëf suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo di ñu suivre seen télévision Bakel 24 TV ak seen site internet Bass Thiam bu Louga. Ñu fas yéene ñëw fii tey si village artisanal bi, seet si fii ki nga xamante ne si moom la ñuy wax Maître Seye, donc di préparer son 30e édition si centre de la formation Afia Couture. Kon donc kooku la ñu toogal nii tey, ngeen gis ko mu toog nii sol blouse am, xale yi toog noonu seen ginnaaw. Donc moom la ñu fi seet si tey, war a waxtaan ak moom si parcours am. 30e édition, xam ngeen ne loolu duy caaxaan. Donc kooku buñ jàkkaarloo ak moom tey fii seet si ko, dara ñu neex torop si secteur artisanat. Et donc Maître Seye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant julli ci loo xam te ni allahu akbar la ñu wax, sant bépp mboolem doomu aadama boo xam te ni bugg na centre bi te jaar na fi, yu toog ak yu toogul. Ah, centre bi day mun naa la wax ni boobu kale ngeen laa ko commencé ba léegi. Jafe-jafe bu nekk jànkonte naa ak moom, parce que soo xoolee centre bi dafa xatoon trop. Li nga si nii man maa ko débrouillé rek, tabaxal ko sama bopp. Man, je suis origine guinéenne, mais Sénégal fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa jàngee. Bi ma amee 12 ans laa dugg CNG Dakar. Bu ma amee 3 ans ñu génnee ma fa, yóbbu ma benn société bu tudd Koba Koba Conakry, ma def 3 ans foofu. Bu ma jógee foofu direct dañ ma yóbbu Italie, ma def foofu 2 ans et demi, ma ñibbisi. Gouvernement sénégalais yóbbu ma Maroc, ma def 2 ans, ñu yóbbaate ma Mauritanie, tudd Sidim à Nouadhibou. Foofu laa defee après 5 ans, ci laa génne daal di ñibbisi fii ci Louga. Louga ne su ma waxee boo ñëwee fii, maanaam mun naa wax ni wàllum couture fekk ma fii lu bari day doon ñëw, mais lu mel na vitrine daaw ñu ko woon def, lu mel na défilé daaw ñu ko woon def. Bi ma ko commencé def fii, maanaam day ne woon lam lu tax ñu solay kale jigéen ñi yore ñu jaabanto, parce que boobu xamuñu ko. Dans le temps là, c'est casse night fii. Ma continuer di ko def boobu ak léegi nii 31 maa ngi koy def. Mais jafe-jafe bu nekk ci nag, ndax xam nga machine yi barewul. Bu jikkee nga yor 60 élèves, doo am machine yi ko mot, nga amaata 100, doo am machine bu ko mot. Léegi am na 220, ama machine yi ko mot. Mais de toute façon am na benn nit koo xam te ni mu ngi ci jàpp, kaali mu ngi ci jàpp, vraiment normal, mu ngi ci jàpp. Ndax tey projet bi ma am moom partenaire boo xam ni li Sambour la, ñoom ñoo may jàppale pour ma am quelques machines moo xam ne maa ngi ko dolli si samay mun bopp. Damay débrouiller parce que lu tax mënu maa toog à cause de loolu. Yàlla ba jay may na ma xam-xam bi, mënu ma bañ a exploiter ko pour jox ko nit ñi, mu ñu ma bañ a jox ko nit ñi, ndax ay kale la ma Yàlla natt. Kale yi nag, wax dëgg Yàlla, ah, bëgg naa leen trop, parce que soo xoolee bi ma commencé métier ba léegi maa ngi ay kale, mënu ma ba suñu tàkkali ko. Moo tax léeg-léeg soo toogee da nga yaakaar ne day maa yab. Non, non, soo see nit yi def erreur ci ñoom, ma yeddi leen, mooy lu mel nii laa bëggoon. Tey am na yu bari, tey maa ngi leen jox diplôme, parce que defe naa 400 et quelques diplômes fii ci région de Louga, macha Allah, te ñu ngi liggéey actuellement nii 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 nii. Soo xoolee daaw laa waroon njëkkate diplôme, mais corona bi moo taxoon. Mais cette fois ci 31 anniversaire bi may def nii, damay joxe diplôme ci kattanu Yàlla. Bon, actuellement dama bëgg gouvernement bi day ma tànkam lu si bare bare, gouvernement bi vraiment, parce que dama déggoon président Macky Sall dafa ne pour jàppale xale yi la, day bëgg xale yi NR100 kaw ma pour nit ñi dem. Te man maa ngi ci NR100 depuis man juddoo ba léegi. Fii Louga yaakaar naa am benn borom métier boo xam ne def na comme li ma def. Pourtant maa gën a nañ gën a ignorer actuellement nii. Maanaam soo fuggee ay documents yëpp am naa ko, am naa registre de commerce, DINEA, diplôme boo gis nga ko ci biir, mais amal ma benn importance, parce que soo jëmee nga wax leen day yaakaar da nga ne si boor leen pour ñu jox la dara. Lu mel ne conseil départemental ay at ñu ngi nii, su sama nete su ñëwee day na ne kaas bi da nga ko jël trésor, dugg na fi gën a fii, ñu ignoré, ñu fàtte. Soo xoolee nu mu teeti chambre de commerce, moom itam def nañ ma la même chose, ma arrêté. Soo xoolee mairie dans depuis Dabi Diagne boobu ay kale ngeen, mu ngi fii di ma aidé. Mais bu demee boo Dabi wàcce, Mañam Faye bu mu toogee, ma kii bu noti Aminata Mbengue bu mu toogee daaw na ci jàpp.
Mañam Faye bu toogee daaw na jàpp, mais ñoom ñii toog actuellement ni ma ne la, jusqu'à présent xamuñu sax sama centre fan la féete, parce que fu ñu ko teg mooy peut-être si la commune mooy kii mu ngi def lu kenn def, bugguñu mu feeñ. Entourage les maires peut-être nekkuma leen kono bari nekkuma leen. Lu tax nekkuma leen? Peut-être liggéey bi ma liggéey, xam nañu maa leen ëpp puissant foofu, ragal ma moo tax bu ñu lu mel ne Moustapha Diop xam ni may def. Conseil départemental xam nga c'est bien ki ma jàppale ci mu dem, bugguñu ñëw ci loolu wala ñu def ko par mbokk. Kon soit lii la ma wala par mbokk. Te man li may def yaakaar naa ni xaraamul. Xale yi may jàkk métier nii, su ma amee maa ngi ak ñoom, su ma ñàkkee itam maa ngi ak ñoom, parce que Yàllaa ma natt. Alors ci biir li ma Yàlla nattee, bon beneen région laa nekkoon wala beneen, xam nañu man maa ngi def ci lu baax ci dëkk bi. Mais pourquoi Louga? Je ne peux pas comprendre ça jusqu'à présent, rien jëmuñ sax jéem xam man nan lay def. Voilà.
Ok, donc bu ngeen déggee kooku di wax loolu, kooku mooy maître Seye. Dégg ngeen parcours bi bu wax, jaar na fu nekk partout en Europe, waaye jaar na également aussi tamit fi nga xamante si moom la ñuy wax si Afrique bi, waaye ñëwaat fii terminé ko ici à Louga, fii si centre village artisanal bu Louga. Les autorités de la ville de Louga que ñu mën a jàpp si centre bu mel nii, parce que boo fi duggee gis ngeen élèves yi ni mu demee, mais salle yi aussi xat na bu baax a baax, gis ngeen toogaay bi, ku ne xam ne ni metti na. Kon donc jàpp naa ne mi ngi interpellé le premier magistrat de la ville de Louga muy monsieur Moustapha Diop, mais mi ngi interpellé également aussi tamit monsieur Amadou Mbéry Sylla, le président conseil départemental de Louga, waaye mi ngi interpellé également aussi tamit les autorités de la ville de Louga. Maître Seye, laata ñuy dugg si loolu lépp, baax na aussi tamit ñu waxtaanee tuuti ah. Voilà, li ma bëgg ñu waxtaanee ko moom mooy xale yi toll nii ma dégg nga ni 230 et quelques personnes nga di ko fêter depuis 32 ans. Bu doon ak Covid bi fi jaaroon, 32 ans la ñuy wax. Kon donc cette fois-ci donc yaa ngi sa 31e année. Et voilà donc Voilà, très bien.
Chaque année.
Kon donc jàpp naa ne maître Seye, loolu doon na loo xamante ni si tey boo ci doon dégg mbër, dégg nga mbër waada.
Normal la.
Ok, kon jàpp naa ne am na jafe-jafe yoo xamante si dund nga ko si biir secteur bi, mais dund nga ko également si tamit si li nga xamante si mooy li nga yëngatu. Mais jàngal ay xale yu toll nii métier si durant 3 ans, ñu mën a génn dem seen yoon ak seen diplôme. Seye, loolu noo ko dundee?
Sant Yàlla, parce que affaire bi def ma ko sama bopp, Yàllaa ko def. Ba pare yee sama xol, settal ko, sellal ko pour ma mun a yor ay xale. Waaw, ku nekk am na ni jigéen ñi yor ñaar sa problème la, mais Yàllaa ma ko natt rek, dama ciy bos. Mooy la soo ñëwee léeg-léeg nga si jikko yoo xam te ni munoo ko comprendre, mais damay continuer rek.
Très bien.
Damay continuer rek ndax xam naa ni humain nga, nit nga, da nga trop tard, dafa am lu nekk sa kanam loo xam ne war na ko mën a def, mais du ma rëy rëylu pour di la aider tout ça. Ele heure boo meree rek xam na ni dama bëgg nga tekki. Soo indee njikko boo xam ne rafetul, dama lay conseil, yedd la, woo la ci bureau, expliquer la, wax la li nga mën a def pour nga xam ne lii mooy sa njëriñ. Heure boo amee problème élève pour mu tekki la, jafe nañu yor, yomb nañu yor, dafa nga xam ne su ñëwee doo ci am benn problème. Waaw.
Mu mel ni bu ñuy wax comme li nga wax léegi, Sénégal émergence, buñ ko day wax, xëy na peut-être ñu mel ni yéen ngeen xam ne da ngeen di fab xale yi mel ni di leen tàggat, di leen indiwaat ci société bi. Bari na ci ñoo xam si dañuy dem si école bi, école bi mënatul si ñoom dara, ñu indil ko maître Seye. Donc Seye fabaat leneen defaat si bopp bi ba bu ko defee bu ëllëgee tabaxaat xale boobu, ba bu ko defee bu ëllëgee mën a doonaat quelqu'un bi nga xamante ne si àdduna bépp dañ koy bàyyi xel. Seye, loolu naka nga ko dundee? Dund nga ci xale yoo xamante si am nañu ay jafe-jafe yoo xam ne dañoo ñëw, Seye tabaxaat, defaraat ba mu baax, mu jeexaat ay mbokkam.
Chaque instant maa ngi naa am naa problème yooyu. Day yàgg leen Yàlla defal na ni yelle léeg-léeg nit ñi sensé. Su demee mu wóor na ma ni du sensé, ma expliqué ma du sensé, ma expliqué ma xam ne du sensé. Ah, su ma la wooyee sa parent sottewul, ma woo la sottewul, ma xam ni kon yow bëggoo dara di war a jigéen. Après mun naa la jégal nga dem seet feneen, parce que du ma la garder nga perte temps. Doo am li ma bëgg, yow doo def li nga bëgg, yow doo xam ci kanam bi. Maa xam naa li lay arrivé après, mais yow xamoo ko. Su ma yeddee yeddee munoo ko. Ah, ci day delluwaat gannaaw, ma xam ne yow munu ma la.
Nga woo ay mbokkam jox.
Voilà, dama woo say mbokk, expliqué ko. Su fekkee ne mun a lu dara, ma xam ne sottiwul, ci laa waa après ma jégal la. Li tax du ñaaw su ma la ne nga dem tan du début ñu ñaaw, dama xam ni su ma la yoree da nga perte temps. Am na métier yoo xam te ni kay na ñu nga dugg ci tailleur, fekkee du sa métier. Lu tax ma ne ñuy dem pour suñu demee ñu ko lan lañu bëgg ñu jànge loolu. Parce que su ma la téyee fii ñu lay forcé may jàngale, yow du dugg du man dama lay bàyyi nga seetu loolu nag nga dem jàng ko.
Kon boo yoree yor mënuloo ci dara, da ngay woowaat ay parents nga ñëw ne ko seen doom mi ngi noonu.
Nangam la, waaw.
Et voilà, donc nag dañuy ñëw rek xaabaabal ràcc ndànk dugg si biir programme bi nga xamante ne si moom mooy le 26 incha Allah rabbi au centre culturel Mademba Diop de Louga. Kooku moom mooy programme bi nga xam si moo tax la télévision Bakel 24 TV ak Bass Thiam bu Louga ñëw seet si la. Kon donc jàpp naa ne dañuy ñëw rek.
Teg seen tànk foofu. Ana programme boobu, naka la ko maître Seye dunde ak ay élèves am?
Ah, Yàlla baax na, comme ne habitude la rek, ñu ngi ci. Vraiment ka gaa yaa ngi ci jàpp, tooguñu, yëndaluñu, te ñu ngi répété ko lu mu waree. Condition yi ñu waroon def yëpp, mun naa wax ni réunir nañu ko, te amuñu caakaan. Xale yu góor yi ñu ngi ci jàpp, jigéen ñu ngi ci jàpp. Sama doom bi jiit ak Ahmed ak yeneen certains enseignants yoo xam ne ñu ngi fii, ñaar sekk yooyu.
Ci organisation bi quoi.
Waaw, ci organisation bi, ñoom ñoo yor mbir mi. Tey nii defuma dara presque. Ñoom rek ñoo koy def, wax dëgg Yàlla. Moo tax mun naa wax xale yu góor yi, nit bul fàtte sa bopp fi nga nekkee xale. Loo tax yu bari am naa problème ak ñoom ci loolu. Bul ne man xale la, xale la, ndax suñu Yàlla dogal nii ma amoon soxna avant, tey nii damay am problème. Am na 60 ans. Tey sama doom, Yàlla dogal na ni lépp loo xam ne dox na fii, moom moo ko dogal, gis nañ ko ñoom seen bopp. Moo tax ma bëgg ku nekk am jom. Bul keer si boo garee da ngay parent. Fekk yow nga amal sa bopp loo xam ne yaa ko moom. Parce que man tey nii li ma sutil ma yor nii, bokk ma ko ak kenn. Lu tax? Nangoo ñafe wéy woon sama ndigal waajur ak nangoo woon jàng. Xam fi ma jaar yëpp damay sonn pour ma tekki. Léegi nag li ma jàngoo yëpp ma bëgg a def leen ci ñoom pendant 2 ans, 3 ans. Daa fekke mu métti boo taama leen obligé, du bon du dara, mais bëgg ñu mel na man.
Ok.
Waaw.
Très bien. Kon donc le 26, defe naa ne sax naam le 25 am na benn programme bu mag bu xale yi war a amal fii si buntu centre village artisanal bi. Muy benn sabar goo xam si yëfi gone la, xale yi ñoom ñoo koy def. Et voilà, muy le 25. Ah déedéet, non, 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 maître Seye, bul laal nag, non, non, non. Et voilà, donc le 26 incha Allah rabbi la doon soirée bi. Ngay woo ñëpp. Ma dégg sa biir programme mu mel ni le premier magistrat de la ville de Louga, monsieur Moustapha Diop, kooku nga tuddee bis bi.
Moom laa tuddee bis bi.
Ok.
Ba même sànq maa ngi woo ay collaborateurs, ma ko xam daa yëg na ko. Nee na mu ngi ci. Mais toute façon lu mu muntu doon, su ñëwee kayru, su ñëwul itam.
Def nga li nga war.
Def naa li ma war.
Très bien.
Comme l'habitude, heure bu ñu toogee man ak moom, su amee gàcce, ñoom ñoo am gàcce rek. Dama yaakaar ni comme def fekke na ba suñu Borom may na ko fi, ñu ñëpp taxaw nañ boo mu jot fii. Kon dafa gëstoo yoo xam ne daaw le moo gëstoo, loolu laa defee ni woon quoi. Yoo tax ren ma jël affaire bi tuddee ko pour ma xool ba xam ba ma relation ni ko xale yi buggee. Après lan lay xalaat.
Ni ko xale yi bëggee.
Waaw, lan lay xalaat, naka la, lan lay ko gérer moom. Alors tey fekkee ne alors gisul li ma ko gis itam, nun tere ñu bàyyi suñu tànk, duñ ko teggi pour loolu. Dañ continuer def li ñuy def ba ilaa yawmul diin. Ndax duñu ñàkk suba fayda jamais. Alors ba kaal yi ñeen bëgg xam ne moom mooy lépp, wax dëgg Yàlla. Amul benn politicien wala benn artisan, benn jiit boo xam te ni jàppale ma ko toll ak moom. Maa ngi koy gërëm, wax dëgg Yàlla, di ko sant. Tey nii lii taxawaa loxo mu ngi si biir pour ma mën a dem ci kanam ci kattanu Yàlla. Te am na yeneen yoo xam ne mu ngi ma ko dugalal pour uniquement que mën a dem fenn. Maa gërëm naa ko bu baax. Gërëm naa sama élève vraiment, kat yi góor ak jigéen li ñu tolloo yëpp de, amul kenn. Ah, ku ma bay, yëpp yem, yëpp yem. Vraiment bëgg naa ñoom yëpp.
Kon donc fi ñuy bëgg a lalee jataay bi rek moom mooy ñi nga xam ne si ñoom ngay woo si préparation si sa 31e anniversaire bi nga xam ne yàgg nga ko def fii si diwaanu Louga. Kon donc jàpp naa ne le premier magistrat de la ville de Louga moom mooy parrain officiel bi. Waaye yaa ngi woo également aussi tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñooy les adjoints et adjointes au maire de la commune de Louga. Di woo également aussi tamit monsieur Amadou Mbéry Sylla. Di woo institution yi nga xam ñoo nekk si diwaanu Louga yëpp, waaye nag particulièrement le président chambre de métiers de Louga, monsieur Khali Mbengue War.
Voilà, exactement, voilà, parce que dafa am yoo xam te ni daaw nañ ci jàpp. Waaw, wax dëgg Yàlla, Coro Ndiaye mun na benn temps ñëw na ba fii. Wax dëgg Yàlla, du ma ko kii. Bu ma fekkul itam, yónnee na loo xam pour jàppale ma. Waaw, kooku maa ngi ko gërëm.
Tey bu ma la doon laaj say sa dernier mot, loo may wax?
Kontaan rek. Di la gërëm yow sa bopp.
Merci.
Di la gërëm. Gërëm booy bi nga xam ne bu nekkee xale, xam naa ko.
Serge.
Waaw, bu nekkee xale. Nit ku baax la itam te du tayyi. Xam nga soo xoolee kii, nga xam ni booy du ragal.
Même le booy bi dafa dawoon. Maître Seye, kee ngay gis ne muy Bass Thiam bu Louga, moom tamit maître tailleur la au marché central de Louga.
Ah.
Ah oui.
Mais xam na ma.
Ah oui.
Voilà, xam na ma. Waaw, mais ñoom du ñu baax. Waaw, xam nga sax lu tax ma naw xale yi góor Louga yi gën a bari, mooy suñ kasee jàpp ñu ngi ci loolu rek. Ba ñu réussir ci. Waaw, kii xam naa ko mu tax. Booy la, mais booy garan la. Yam ma ko. Non, waaw, ñii ñoo bokk métier bi. Mais xam nañu ni man fan laa teg artisan, fan laa teg borom métier couture.
Tout le temps maa bëgg a ànd ak yéen nekk benn. Tout le temps ci lay daw. Mais nag nit yi moo artisan moo nekkul dajale. Mais maam yëpp laa bëgg. Maa ngi lancé vraiment pour ñu yem nañ nekk benn. Mun a jàppale président pour ñu mun a xam lan mooy suñu wargar ci gouvernement bi, mooy métier bi Yàlla moo ñu ko natt, amuñu doole. Mais nay gouvernement bi gëstoo ci borom métier, surtout couture.
Très bien.
Waaw.
Surtout.
Et puis ñu ngi ñu diggee benn affaire boo xam te ni mu ngi retard. Day naan day jox nu couture uniforme ba tey jusqu'à présent. Mais loolu wax naa ko ci panel yi ay yoon yoon, nañ fekkee ñu gëstoo ñu. Parce que comme président wax na, nañ jiima gëstoo tailleur yi. Nañ gëstoo tailleur yi, sonn nañ ci côté boobu. Am na bàyyi amuñu sax lu ñuy jàpp, amuñu sax atelier. Kon digg nañ daal dañ fekkee ñu génne loolu. Seen nafa ñu fekkee jàppale artisan yi. Yàlla rek a tax.
Kon donc sëy bu may wax, dama naan rek kenn si ñoom, si xale yi, pardon tuuti, kenn si ñoom bu góor ak bu jigéen, baaxoon na mu ñëw mu sànni benn dernier mot rek si la préparation du 31e anniversaire. Ce sera le 26 incha Allah. Kan lay doon si xale yi? Et voilà, kii nga xam ne moom la ñu toogal, moom tamit bokk ci xale yi nga xamante ni si ñoom tamit ñi ngi si centre Afia Couture bu maître Sey, mi ngi tudd Malem Mbeng. Malem Mbeng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ni yéen a ngi si préparation bi. Ana yéen na bis bi nan ngeen ko waajee?
Waaw, ñu ngi koy préparé bu baax comme ni ñu ko daan defee rek chaque année. Waaw, année yi, chaque année, année bu jàll moom day gën a neex. Affaire bi moom tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw. Ñu ngi koy pare bu baax, ànd koog élèves yëpp tamit.
Ana sa mbokki jigéen ñi nga xëy ñoo nekk si diwaanu Ndiambour Ndiaye ak li ko wër, ana loo leen di wax si préparation bi? Yaa ngi leen di woo wala déet?
Waaw, maa ngi woo ñëpp rek. Suba la sabar bi, ñëpp nañ mobiliser wu rek ñëw. Comme nañ ko naan defee rek, ñëpp ñëw sañse, waaw, taaral bis bi tamit. Ndax ñun ci kii la ñuy dox, ñaw.
Ñaw.
Na ñëpp sañse, ñu wane tamit ñun ni ñu mënee. Waaw, ñëpp ñëw.
Ok, kon donc tey sa dernier mot lan lay doon?
Waaw, di wax rek na ñëpp ñëw daal.
Lan moo tax ngeen tànn le premier
La tamit kii bi, affaire yi.
Lan moo tax ngeen tànn le premier magistrat de la ville de Louga, monsieur Moustapha Diop, ngeen tuddee ko bis bi?
Waaw, ndax moom mooy suñu maire. Waaw.
Te dégg naa moom la xale yi bëgg.
Waaw, moom la xale yi bëgg. Louga loo woote daal te jiitaloo ci Moustapha moom, affaire bi moom du dem.
Du dem.
Waaw, ñu ngi koy wax tamit mu ñëw jàppale ñu ci village bi, ndax soxla nañ ko.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.
Voilà, ba léegi gis ngeen ñoo ngi fii si centre Afia Couture bu maître Sey, waaye tey ñu ñëw ba léegi rek fee sama frère di Papis Sey, di gérant bi. Donc moom lañ fi fekk. Moom tamit dama bëggoon a waxtaan ak moom si li nga xamante ni si moom la ñuy wax si programme boobu. Ana programme bi, nan ngeen ko bëgg a wéyalee?
Avant tout maa ngi nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, waaw, waa Louga yëpp. Waaw, léegi pour jublu si programme bi direct pour mu gën a gaaw, mooy ren dañoo bëgg a sax innover. Boo dee xool, maanaam wane yeneen yoo xamante ni si ñoo gën a yu gën a xew daal si jamono, yu gën a méngoog jamono. Donc bu dee le 26 bi incha Allah, muy défilé de mode bi, dañoo prévoir comme ça 19 heures pile pour élèves yi mën fa dajaloo incha Allah. 21 heures ci la ñuy procéder ci emplacement invité yi, mooy autorité yeeg yooyu. Après dina am sketch théâtral ñuy def pour mën a sensibiliser yenn jeunes yi nga xam ne dañoo xaw a désorienté wu. Xam nga, am na ñoo xamante ni si amuñu repère, maanaam dañoo perdre, xamuñu suñu jëm. Donc ñu xool ñu leen sensibiliser si théâtre yi ñuy def yu ndaw.
Si sketch théâtral bi ci ngeen bëgg a defaale sensibilisation par rapport ak suñu bokku jigéen yi nga xam ne si xëy na peut-être fi ñu teg seen tànk xamuñu ko. Def naa loolu nga wax.
Waaw, loolu laa bëgg, maanaam danañ laal point yu bëri. Boo dee xool même grève bi nii, jàng bi xaw a sooxe. Ñi nga xamante ni dañoo xaw a négliger seen bopp ci école, dañ koy waxaale tamit. Ñi nga xamante ni si dañoo am sàggante si seen liggéey, bañ a fonk seen liggéey, lim leen nar a julul rek, loolu yëpp danañ ci wax. Détails yu leer. En plus danañ teg, ma xool ay comme ça ay chorégraphie yoo xam ne ñun suñu biir, maanaam pour wane Afia Couture ni mu mënee lépp. Dem na ba ay chorégraphie ñuy def suñu biir, wane danse, wane joie pour ñëpp xam ni fii Afia bi wuy si na turam, muy mbégte, muy jàmm ak salaam. Loo xamante ni si programme yi nañ ko mu nekk ay surprise tamit ñu dugal ci biir. Te danañ teg tamit pour mën a tëj remise de diplôme yi dina am. En plus danañ teg pour défilé de mode bi pour mën a clore affaire bi mu jeex si kàttanu Yàlla.
Et voilà ce dernier mot donc.
Bon, maa ngi woo ñëpp ñëpp, sama gars yi ñëpp, invité waa Louga ñëpp ñëpp, ku kullu tailleur na ñëw incha Allah.
Kullu tailleur.
Waaw, kullu tailleur na ñëw ñu xool. Xam nga ñun dañuy ay xale la, dañuy doog a door, bon, dañoo bëgg a wane suñu bopp. Waaw, yéenante jàmm. Waaw, noonu la daal, entre artisan, entre tailleur. Waaw, Yàlla baax na.
Merci beaucoup Papis. Et voilà, loolu la leen seen télévision Bakel 24 TV indi loon tey fii ci centre Afia Couture bi nekk ci biir village artisanal bi bu maître Sey. Waaye gis ngeen kooku ñu toogal, moom mooy Papis, le gérant centre Afia Couture. Donc xam naa rek dañ leen jox dig daje ba beneen yoon seen site internet Bakel TV ak Bass Thiam bu Louga. Merci.